20. On va en profiter juste pour won leen ñii ñu wax sànq, ay xale yu am jom, nekk ay jàmbaar, amee laago terewu leen vraiment jàppale seeni morom ci réew mi. Besel ñaatam.
Dëgg la, Baye Cheikh. Kon Cheikh Fall ñëwoon na seet si ñu. Moom nag mooy président association citoyen handicapé modèle du Sénégal. Am na lu ñu waxtaan ak moom, ñu déglu ko, dellu si waat ci plateau bi.
Di wax ci turu association handicap modèle du citoyen bu Sénégal, may wax ci seen kàddu, man Cheikh Fally Fall. Association bi mi ngi judd 2015. Am na plusieurs corps de métier, mais dañu jël benn volet muy volet éducatif, éducation inclusive au Sénégal à travers les enfants handicapés yi nga xamante ni dañ leen di nëbb ci kër yi. Ñun dañ leen di recenser pour di leen insérer dans les écoles pour ñu mën a jàng li nga xamante ne mooy lu war ñëpp, muy éducation pour tous. Mais ku wax handicapé, da ngay wax jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay am pour déplacement am. Jafe-jafe yooyu nag daf bokk na ci bekk yi nga xamante ne moom la ñu war a déplacé wu ci biir école bi pour mën a sentir seen bopp ci biir école bi, parce que école yi ñu leen dugal du école spécialisée, ay école publique la yoo xamante ni dafa nekk ci région yeeg sous région bi ba ci biir Dakar fi nga xam fi lañ nekk. Te pousse-pousse tamit, ku ko wax ci handicapé bi jàngi, yoon la ci moom. Depuis boobu nag ñun ñu 2016 ñu def benn projet boo xamante ni ci éducation inclusive, ñu jébbal ko ki nga xamante ni mooy ministre bi yor wàllu njàng mi, éducation nationale, muy Serigne Mbaye Thiam. À 2015 bi ñu ko andilee projet bi, boole ci benn rapport, moom mu rafetlu ko lool, moom Serigne Mbaye Thiam jël ko dugal ñu ci, boole ñu ci réflexion au niveau du ministre de l'éducation nationale. Waaw, ne nañu boole ci réflexion yi, mën nañu aussi ci li nga xamante ni lépp loo xam ne mooy jëm ci éducation inclusive ngir doxal projet bi nga xamante ni moom la ñu andi. Depuis boobu bu ñu dugalee ci programme bi muy éducation inclusive, ñu boole ñu ak le directeur de la planification ci jamono boobu, muy ku ñuy wax Ndiaye Diouf, mu recevoir ñu. Bon, ne dinañ ci andi lu bëri, mais xam naa ne seen calendrier day xaw a chargé ndax état dafa bëri ay jéego yoo xamante ne ci la ne. Waaw, boobu ba léegi nag xale yi ñu ngi toog, ñu ngi xaar. Instant bi nii école ubbi na woon, ñu ngi def ay recensement pour insérer xale yooyu nga xamante ne ñoo war a dem école, pour lu leen accompagner pour ñu mën a dem. Te 4 ans yëpp tooguñu nag pour bàyyi ministère bi wala bàyyi gouvernement bi noonu. Ñu ngi bind ay lettres, te ñoom ku ci nekk yor nga copie ci projet bi nga xamante ni moom la ñu def, muy éducation inclusive. Li ñuy xaar mooy lu ñu accompagner xale yooyu nga xamante ni moom ñoom leen jël ngir dugal leen ci école yooyu noonu. Waaw, loolu xale yooyu daal, lu ñu accompagner xale yooyu la ñu bëgg ci wàllu oto bi nga xamante ni mën nañu jàppale ci di leen yóbbu école pour ñu mën a dem ñëw, parce que ñun am nañ ay antennes ci sous région bi ak région bi, mais dañ soxla oto bi nga xamante ni pour mu ñuy jàppale ci recensement yi. Soxla nañu aussi tamit muy support pédagogique, mooy li ñu war a jàngee. Soxla nañu tamit matériel médical, mooy pousse-pousse yeeg beeke yi. Soxla nañu tamit ay yére, ndax am na ci ñoo xamante ni seen i yaay ñooy doon handicapé te amuñu moyen jëndal seen doom yére bi nga xamante ni ko wax jàng wax yére bu rafet bi nga xamante ni war na mën a yóbbu xale bi pour mu dem jàngi. Waaw, loolu tamit doon seen handicap ñoom tamit. Te ku sañoon tey sa doom, comme li wax rek, nit dina jur doom mu nekk laago, mu nëbbu ko ci kër, te ëllëg kenn xamul kiy dimbali kenn. Bon, ñun tamit association bi toogul jël handicap am takk ko benn bandoulière pour wane ni moom handicapé la. Xaaruñu tamit ku ñu utal projet. Ñun def nañ suñuy jéego, ñun handicapé yi, pour ñu boole ñu ci ñu xam ne ci leen bokk.
Muy kuréel goo xamee ni ay handicapé ci ne ay modèle lañu. Ay citoyen yu am jom lool nag. Nekk jàmbaar, tooguñu rek yaafus.
Déedéet, Baye Cheikh, ndax boo xoolee 2014 2015, le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, génne woon na benn politique boo xamante ne da ko jëlee woon ci éducation inclusive. Ñoom nag tooguñu, ndax bi ñu waxee loolu dañu jël seen projet, bind ko ñoom ñi nga xamante ne ñoom dañuy dund ak laago, daal di koy yóbbu déposer ko fi nga xamante ne fa lañ ko war a yóbbu, muy association citoyen handicapé modèle du Sénégal. Bañ ko fa yóbboo tamit, toog nañ ba 2016, ñoom ñu financé seen bopp ak ay bonne volonté yoo xamante ne ñëwoon nañ jox leen benn oto boo xam ne xale yi ci lañ doon jàngi, parce que seen liggéey mooy ci Sénégal, un peu partout au Sénégal, ñu recensé xale yoo xamante ne dañuy dund ak handicap. Bu ñu jëlee xale yooyu dugal leen ci école publique yi, pas privé mais publique, ñu ànd ak seen ay morom. Déjà loolu rek jàngal leen ni amul complexe, amul dara. Mais ci loolu, depuis période boobu nag, ki nga xamante ne mooy Serigne Mbaye Thiam, moom moo nekkoon ministre de l'éducation nationale, ñu boole leen noonu ci benn kii boo xamante ni kuréel boo xam ne paquet lañ leen.
Tuddee woon paquet. Depuis lors nag gisuñu dara loo xamante ni jóge na ci ñooñu ñëw si ñoom. Mais ay bonne volonté ñoom ñoo jëloon benn oto boo xamante ne dañ leen ko joxoon. Mais actuellement dañuy dund ak ay problème, ay difficultés, ndax xale yooyu dañu war a jàngi, soxla nañu ay pousse-pousse, soxla nañu ay béquilles, soxla nañu oto boo xamante ne ndax oto boobu panne na déjà, ak matériel médical ak ay yére yoo xamante ne xale yi dinañ ko sol, parce que ñu ci gën a bëri ñuy dund ak laago, gis nañ ni seen ay waajur ñoom ci seen bopp ay waay laago lañu. Donc mënuñu jàppale xale yooyu. Donc association mi ngi dund mais avec beaucoup de difficultés, te juddu na depuis 2014. Gis nga document yooyu mu andi, moom mooy wane li nga xamante ni moom la ñu déposé woon au niveau du ministère de l'Éducation nationale. Yooyu yëpp yore nañ ko. Donc daal ci élément bi dañuy ñaan ndimbal, woote, wax ni tey jii war nañ leen a mën a jàppale. Képp koo xamante ni mën nga ci dara jëm ko ci ministère de l'Éducation nationale, ñu jàppale leen te Yàlla rek tax, parce que am na loo xamante ne tey jii ñu ngi ko denc te ñoom ñoo ko war a liggéeyee. Ñu woo ki nga xamante ne mooy Cheikh Fall di président bi, di 77 912 57 56. Juste pour wax ni rek rubrique décomplexée dañuy indi ñi nga xamante ne dañu am jom di dund ak laago, yore seen ay association di dimbali ay nit, mais yenn saa yi tamit comme nit ki dara jotul dañuy dund ak ay problème, te loolu aussi normal ñu exposé ko ci plateau bi, wax ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen war a jàppale, ñu jàppale leen te Yàlla rek tax, Baye Cheikh.
Voilà, décomplexé ak jàpp sa fulla, saa yuñ ko xoolee rek suñu xel dal. Te li ñuy répété di ko wax boobu ba tey, Oustaz Pape Hann di ko dëggal, mooy ni am jom ak lu nat nu nattu bi toll ci jaamu Yàlla la bokk. Ala kulli Yàlla yaa Oustaz.
Wallahi alaaj Pape, Yàlla moom moo ñu gën, moo ñu bind, gën ñoo xam suñu bopp. Waaw, te it bu la Yàlla joxee xel, dara jomb la ci àddina. Waaw, si na def na Amar ibn Wuddi moo ko dafa ni laa taqul asli. Ma boo demee ci i'tazil, mu ni laa taqul asli wa fasli abadan, innama aslu fata maa qad xasal. Mu ni laa taqul asli, bul wax ni man cosaan lii laa bokk, lii mooy sama cosaan, wa fasli abadan. Nee na bul wax ni kii mooy sama doom wala kii mooy sama baay wala ci askan wi laa bokk. Nee na innama aslul fata, ni ki cosaanal as kem muy nit cosaanam, maa xat xasal mooy li mu amal boppam. Alay pa am na ñoo xam ni ay laago lañu waaye ñeewunu kenn.
Déedéet.
Am na ñoo xam ni dañu Yàlla nattu na leen dañu laago, waaye gëm nañu ni nattu borom bi subhanahu wa taala lañu. Ñeewunu ku yor ñaari tànk yi daw a ko dox, ndax Yàlla moom du jox kenn lépp. Bu la xañee lii rek am na lu mu la jox.
Dëgg la.
Am na koo xam ni Yàlla jox na ko cëram yépp mat, fekk dafa dese. Xam nga dese mooy woyul.
Xel mi mat.
Xel mi wayul. Ah, te léppam normal na. Te yaa ngi koy gis muy solo, mi ngi sañ si, mi ngi def lépp, fekk wayul.
Dëgg la.
Am na koo xam ne nag Yàlla teg na ko laago, fekk mën naa yor réew mi.
Dëgg la, xel mi.
Xel mi, xalaatam mën naa yor réew mi. Waaye xolamit Yàlla mën na cee yërëm ñëpp. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne dañu Yàlla teg leen natt boobu, noo xam ne borom bi subhanahu wa taala la. Am na ñoo xam ne judduwaale wuñu ko kat.
Déedéet.
Indi woon nga fi koo xam ne da koo dab.
Dëgg la, dañ ko dab.
Ah, moo tax waykat bi waxoon ni laago du wees.
Déedéet.
Ah, fii ak jant sowul juubu du wees. Xam nga juubu jéena ba. Ah waaw, fii ak jant sowul weer boo wooree ba weeru koor, fii ak waxuñu ni dog jot na. Mën ngaa jum naan wala nga
Àdduna ak weeru koor yam, waykat ba waxoon na ko.
Waaw kay, àdduna ak weeru koor yam mi ngi noonu. Kon nu ngi ñaan Yàlla may nu mujj gu rafet. Waaye ñi nga xam ne Yàlla nattoo nañu ko, nattoo na leen ko, ñoom itam nu xam ni nii la Yàlla tëralee àddunaan bi rek. Waaw, Yàllaay doxalee noonu. Day jox ñi, xañ ñii, ñii mu jox leen tuuti, ñii mu jox leen lu bari, ñii feebar, ñii wér, ñii di dund, ñii di dee. Alaaj Pap, àddinaa ngi nii.
Wallahi wallahi, mu ngoog yaa Oustaz. Merci ñaatam ci sujet bi nga indi ak ñi nga seeti woon. Xam naa ni yeneen kuréelu handicapé yi dinañ leen gën jox sunu ay antenne ñuy fésal yi ñuy def, ndax loolee dafa am solo puisque ñoom dañoo décomplexé ba noppi itam jàpp seen fulla. Ñu continuer bu waxtaan bi neex ba ñu fàtte ni dañuy séddale ay enveloppe yu duun. 150 000 la ñu mujjee joxe léegi nii, moom la ñu fekk région de Thiès. Ñu ngi nuyu waa Thiès, sama yaay Adja Diallo, yaayu Bijou ak maman Kiné, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, Adja Diallo ak toute la famille, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Caro, Yaayu Ngaari Fall, moom tamit suma rakk la. Dafa handicapé, mais mu ngi def handisport, nekk champion du Sénégal. Il a beaucoup de talent ci sport bi nga xam ne ni moo ngi koy def. Mais xale bu bëgg jigéen la. Waaw, xale bu ma wone rek ci statut yi, mu ne ma def ko nopp. Donc Ngaari, ñu ngi koy béggee bu baax, suma rakk la. Donc foofu ca Thiès, ñu ngi koy béggee. 88 628 20 20 wala 22 22 wala.